Rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziyaarewaat bu baax. Kiy wax ci kàddu gi mooy Mamour Kassé, dëkk kër Sëñ Muntaxa, alxalifatul xaam li tarixatil muridiya. Di am ay mbir yu gàtt yu ma bëgg a leeral, muy ci mbirum soxna sa suñu naan Gabrielle Kane. Bi mu fi ñëwee, bëri na ay polémique, ñu naan sëñ bi waroon na ko recevoir wala sëñ bi waru ko recevoir. Sëñ bi, bi mu jógee fa ñuy wax Njaareem, dafa ubbi comme ni mu ko daan defee, woowut ku ñuy wax Gabrielle Kane, xamu ko. Bi mu ubbee tamit, comme ni ko ñëpp yi defee, amul sang, amul pôle, noonu la ko defee. Ki ñi nga xam ne ni dañoo war a ziyaare si, ñëw ziyaare si, moom mu ñëw bokkaale ci kenn ci njaboot gi tamit, mu ànd ak ñoom. Biñ ñëwee tamit, nekkul dafa yëkkati ab xaalis liquide bu ñuy wax 67 millions par x joxe ko, ay bagages yi matériel am la indi. Bi mu ko indee tamit, sëñ ba joxeloo ko fañ ko war a joxe, muy ku ñuy wax soxna Maguette Gueye, ma nga fële ci hôpital Jéemun, yaakaar naa hôpital bi noonu la tudd. Soxna Maguette Gueye di ab taalibe ci kër gi. Kon bu loolu amee, sëñ bi ku ci nekk ñëw di ko ziyaare, moom mu ñëw, ñu ne ko kii mooy Gabrielle Kane, xam am na droit ñaanal ko comme ni ko ñëpp di defee, comme ni ñëpp di ñaanloo. Waaye lenn moo ñu ci xaw a lënt, mooy Gabriel xamuñu lu nekk ci ginnaawam. Mais ñun tamit dëgg, ndax homosexuel mën naa nekk ci ginnaawam, wàllum LGBT mën nañ ko financer ngir soxla image sëñ bi. Waaye loolu lépp ñun intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy def na acte. Acte bi mu def mooy ñëw na Touba, ñëw na ci ka nga xamante ne nii moom Touba. Bi mu ñëwee tamit, sëñ bi nekkul ni da ko recevoir individuel, dafa tombanteeg mu nekk bisub siyaar. Bisub siyaar la tombanteel. Bisub siyaar boobu nag bi mu tombanteel, boo gisee bu ko sëñ bi doon recevoir kon ju demee nii mu demee. Bisub siyaar la tombanteel, sëñ bi boole ko ca ba sëñ bi ay kàddoom sax gis nga ko gudd ca. Kon nag ñiy wax nañ xoolaat li ñuy wax te bàyyi sëñ bi. Sëñ bi ñëpp la fi nekkal, amul sang, amul pôle. Te it ñu ngi leen di wax ni leen sëñ bi sëñ Tuubaa la. Sëñ bi du dàq kenn, du jànni kenn. Sëñ bi xamul Gabriel, xamul Maam.